Waaw, loolu rek mooy kennal sëriñ bi rek. Sëriñ Tuubaa Yàlla da ko kennal, ndax dafa jaar ak moom foo xam ne jaar fu mel ni mbindeef. Waaw, loolu moom Yàlla fi ko Yàlla jaarale, Yàlla mënu fa jaarale benn jaamam. Waaw, du ko jëkk du ko mujj. Waaw, moo tax moom itam muy kenn ci baat bi. Waaw, ndax kenn fi ko Yàlla jaarale, jaarale fa mel ni mbindeefam, mel na mbindeefam ni la wax. Waaw, moo tax donte ne dafa nekkoon ci nit ñi it, gis nga mu ni nazaani minal baraya samad wa minhum wa nazaani Muhammad. Suñu borom moom mooy sepp ci bindeef yi, sepp moo nu nekkoon ci dara nga génne ko fa, ni ko yow waroo bokkul ak ñi dara. Waaw, yonent bi itam def ko noonu, ber ko fële. Waaw, ku ñu du ku ñuy ñaar, ku ñu kennal la, ku ñuy wéetal la, ber ko fële. Loolu ko Cheikh Sidiya wax: annaasu anka bi waadin yuhra'una bihi wa anta fi shay'in hada annaas bi waadi. Yaa mbindeef yi mel ne dañoo ne ci xur wu ne fële, nga ne ci xur woo xam ne kenn xamu ko, ni nga sore ak mbindeef yi, da nga bokkul ak mbindeef yi dara. Waaw, noonu ko Yàlla bere nag, wéetal ko foofu ak yonent bi def ko. Yéen ko def noonu rek wàcc nga. Waaw, lii daal ci gàttal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.